Irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Hada lii
Mulayyinu sudur, aji nooyal xol ya, aw mudakkirul qubuur, wala aji fàttalee bàmmeel ya. Ne mënees na ko tudde mulayyinu sudur, mënees na ko tudde mudakkirul qubuur.
Yaqul dana wax Ahmadu Ahmadu al mbakki kay ko jug Mbàkke, al murtaji kay aji yaakaar, min rabbihi ci boroomam, xafawan njéggal, wa fatxal murtaji ak ubbi lañu tëj. Murtaji boobu nag doo ci def yaa bu njëkk bi rek, al murtaji bu njëkk bi moo am yaa, waaye wa fatxal murtaji foofu la baat bi am. Sëñ bi taalif Ahmadu Bamba Mbàkke dañ koy wooye, mu yaakaar ci boroomam Yàlla jéggal ko te ubbil ko lépp lu tëju woon ci kanamam. Li wax nag mooy alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel Yàlla, ajey la nekk ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne at tasawufa tasawuf jaxalahoo def na ko xilma tuqaa muy xam-xam ragal Yàlla, wa sharafa te mu teral ko. Bu dee ci njàng naxu moom dañuy bàyyi jaxalahoo jële daal jàng alhamdu lillahi lasi jaxala def na, jaxala kese lañuy def diggante allasi ak tasawufa te bañ caa boole hoo. Alhamdulillahi lasi jaxala def na ak tasawufa tasawuf, su boobaa nag ñu bàyyi jaxalahoo jële, duñ ko tuddati, duñ ko laalate, dal cee teg xilma tuqaa wa sharafa. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moo def xam-xamu tasawuf muy xam-xamu ragal Yàlla te di xam-xam bu tedd. Subhanahu sorel naa ko lépp li yellu ci moom. Rabban mbir mu muy ab buur, xadaa boobu gindina bil ixtiyaari ci tànn safwatal xabiidi tànnee fu jaam ña, li maslakin jëm ci aw yoon sadid wi aji jub. Dina mi ngi tudd sellu Yàlla muy buur boo xam ne ci coobare moo tànn yorante bi awale ko ci yoon wu jub wa. Al maliki kay aji moom, ad dayyaani kadi ab fayaakon, dil xarsi kay boroom xaras, al majidi kay aji tedd, al mubdi kay aji sos mbindeef yi, al mu'idi kay aji delloo mbindeef yi gannaaw buñ ñàkkee, dil bat si kay boroom ngëb ga, maanaam kay jàpp ak doole, ashadidi kay aji tar, wala bu delloo ci bat si bi muy ashadidi ga di aji tar. Ne Yàlla moom moom lépp te kenn ku ne boo lëggee moo lay fay la nga jëfoon. Mooy boroom aras gu tedd ga, ba mbindeef yi amutoon mooy jekki-jekki sos leen, biñ demee ba raaf mel ne mësuñoo am moo leen di amalaat mel ne mësuñoo ñàkk. Mooy ki nga xam ne kum jàpp ak doole rek nga yëg ni dooleem xajul ci kenn, xajul ci lenn. Alxaalixil insaani mi aji bind nit, ci boo ko boolee ñaari baat ñi man nga ne nag alxaalixi kay aji bind, al insaana nit, wal jinn ak jinne maan boole seen. Boo ko boole nag nga ne alxaaliqil insaani kay aji bind nit, wal jinni ak jinne maan boole seen, li abudoo ngir ñu jaamu ko, muxlisiina mbir mi ñu way sellal aji ma xam boole seen. Ne Yàlla moo sàkk nit ak jinne te wax na ne dara taxul mu sàkk leen lu may ñu gëm ko, wéetal ko te jaamu ko. Nga xam ne kon ngir ñu xam ne rek mooy Yàlla te topp ndigalam bàyyi tereem rek moo tax mu sàkk nit ak jinne. Tuma salaat topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu, majj taxada li fekk farlu na ahlu tuqaa ñooñ ragal Yàlla, ñooñ ragal Yàlla, fii taaxatillaahi ci topp Yàlla, assamadi kadi kuñ jublu ci aajo, al rasuli Yàlla nekk ci yonante ba, assaahidi kay aji dëddu, al awwaaxi kadi ab binniwaakoon, al mursidil xalqi kay aji jubal mbindeefi li diinillaahi jëm ci diine Yàlla ji. Li fekk nga xam ne rek ña ragal Yàlla tey farlu ñu ngay góorgóorlu ci topp Yàlla, te loolu mooy am incha allah. Li fekk looloo ngi am rek Yàlla na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonent bi nga xam ne ku dëddu woon àddina la, ku bari loon toroxlu jëm ci boroomam la, te daan tegtal mbindeef yi diine Yàlla ji. Alqaa'ili kay aji wax ne adduniya àdduna sijjun kaso la, shadidun bi aji tar la naa ñeel. Nee na moo waxan ne àdduna kasob Jullit la. Kaso jullit la mooy boo ko dee seet lu àddunaam neex neex moom jullit bi rek, boo ko tollooleeg àjjana jëm jëm bu ëllëgee incha allahu, kon day mel ne àdduna kaso la woon ci moom. Yéefar bi nag moom day mel ne àdduna àjjanaam la, ndax boo ko tollooleeg sawara wam jëm bu ëllëgee rek, kon lu àddunaam naqari naqari day mel ne mi ngi woon ci àjjana. Muhammadin te mooy Muhammad dil xaqali kay boroom xel ma, war ra'yi ak xalaat ba as-sadidi bay aji jub. Waaw, nee na sang bi muy ñaanal salaatu salaamu mooy Muhammad, boroom xel mu rafet ma, boroom xalaat bu jub ba. Wa baax du gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, faalam xamal anna xayrama naka ngën ci la nga xam ne ishtaxala soxla woona fatan ascam bi ci moom xilmun moo di xam-xam, wa diinullahi ak diine Yàlla ji jàlla màgg na. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, mi ngi lay xamal ne la lépp lu waaye di yittewoo rek yaar yi moo ci gën, te mooy xam lu baax ak sax ci def ko. Kon xam-xam ak diine, te mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan di ko moytu ngir Yàlla, yooyu yaar daal moom nee na lépp lu waaye di yittewoo ko góorgóorlu rek yaar yi moo ko gën. Man faataxoo koo xam ne raw na ko haadaani yile yaar fii duniyaahu ci addunaam ja, mustaxilan mbir muy aju soxla woo bil maali ci alal xan mawlaahu walis boroomam ba, fama lahoo deddi ko ñeel xadan ëllëg siwal xasaabi ndare mbugal ga, wa niqmatillahi ak fayantoog Yàlla ga. Moom it dana di firi mbugal, waaye ndegam alxasaabi da koy jege, man nga koy firi noonu bilartiyaa bin ci dul benn sikki sàkka. Yenn yaar yi ku mu raw mooy xam-xam bu sell ak diine ju sell, yaar yooyu ku mu raw rek nee na xamal ne rawle nga lu rëy rëy, te boo tuut bu la Yàlla baaxiwul rek mbugalam métti métti moo lay dal. Kon képp koo xam ne sàggane ne yaar yee yittewoo rek alali àdduna, suba tuut mbugalum Yàlla ak fayantoog Yàlla gu métti métti dal ko. Haza jàppal lii wa xayrul xilmi ngën ji xam-xam yaa ixwaani yéen samay mbokk, xilmun moo di ab xam-xam yu qarribu bopp dana jegeñale ila rahmaani jëm ci aji yërëme ji, ka ilmi tawxiid niki xam-xamu tawxiid, maxat tasawuf ànd ak xam-xamu tasawuf, wal fiqi ak fiq. Waa amaloo kon na ngeen jëfe bila tasawuf ci dul ak yeexamtalu ba ci dul néeg-néegal. Dina xam-xam daa yaatu nag, waaye xam-xam ba am solo rek mooy xam-xam bu lay taxe jege Yàlla. Xam-xam bu lay taxe jege Yàlla rek mooy xam-xam dëgg-dëgg. Loolu nag mooy ñetti xam-xam ñi: xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale Yàlla teg ko fa nga ko war a teg bi benn, ak xam-xam bi lay jàngal lañ la digal noo koy defee ak lañ la tere noo koy moytoo, ak xam fa nga war a yem ba bañ koo weesu. Loolu moo tudd fiq te mooy sharia. Ak xam-xamu tasawuf nag bi nga xam ne moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ak sàmm teggin sa digganteeg moom ba mujj mu taamu la boole la ci jaamam ña mu gërëm. Bi at tawxiid ak fiq ak tasawuf te seeni cosaan moo di imaan, islam, ihsaan. Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii tàmbalib téere bi la. Yaa ayyuhal gaadi yow aji xëy ji ila taxallumi jëm ci xamlu, xëka jàppal wasiyat yi sama dénkaane, waxanam te nga màng nusxat yi sama laabiire. Yow mi xëy ne daay wuti xam-xam daal, nee na dama lay bëgg a dénk kat, na nga dégg, na nga jàpp dénkaane bi bu baax a baax. Muy uqsut na nga jublu at taxalluma xamlu ga li wacci rabbika ngir jëmmi sa boroom, li kay tanaala ngir nga am al ajra yool ba wa takarruma ak teraanga la. Nee na daal fexeel ba boo jógee bay jàngi na Yàlla dong tax ngay wuti xam-xam bi, bëgg xam lu baax daal ba def ko ngir Yàlla, ak xam safaan ba ba sori ko ngir Yàlla daal képp na la tax a jóg. Soo ko defee da nga am payu Yàlla, am teraangal Yàlla. Laa tatlu banna bul sàkku talabar riwaayati càkkutéefal nett li ga rek, balli fi nekk utlu banna na nga sàkku talabat diraayati càkkutéeful xam-xamu diraaya. Nee na bul sàkku rek xam ni mën a nett li lu bare bare ñu lay yéem, da ngay sàkku xam gu ànd ak leer, gu ànd ragal Yàlla, ba nga xamee ne foo toll di teewlu màggaayu Yàlla, di jëfi ndigalam, di bàyyi tereem. Xam-xam mel noonu xam-xamu diraaye mooy la am solo. Laa taqsud bul jublu istimaalatal insaani Sàkkoo jàngal nit ileeka jëm ci yow, aw taqaddumal aqraani wala jiitub maasiya. Nee na xam-xam mi ngay wuti bul ci bëgg rek boo amee xam-xam nit ñi dëgmal ci la wala say moroom ñëw topp ci yow nga nekk seen kanam, loolu daal moom xeeb ko bu baax a baax bu mu la yitteel. Mahma talabta saa yoo sàkkoo alxilma xam-xam min duniyaaka ngir sa àdduna rek, fa bi ata kon jaay nga uxraak sa àllaaxira bi duniyaa jënde àdduna idan boobee. Nee na xam-xam daa am solo lool, boo jógee di ko wuti na nga moytu àdduna rek tax nga di ko wuti, lu ëpp naa def. Nee na saa yoo dee sàkku xam-xam ngir àdduna kese, kon jaay nga sa àllaaxira ma am solo jëndi àdduna mi nga xam ne amut solo. Wala sim na nga taqoo alxasiyat ragal Yàlla watta addu ba ak teggiinu maxat tawaaduxi ànd ak toroxlu, takun kon nga nekk muhazzaban di ko ñu sellal. Nee na fexeel ba booy wut xam-xam daal na nga ànd ak teewlu màggaayu Yàlla foo toll, ànd ak teggiin, ànd ak woyoflu foo toll. Faslun li ab dog la. Yaa saa ili yow sama aji laaj, xan ay naxjin wël si wumu ci yoon tastafi woo danga ko tànn minal manahiji ci yoon ya, li kay ma taqtafi ngir nga topp ko. Xëka jàppal kitaaban ab téere naafi xan buri aj jariñ, yajloo boobu dana wuññ asada xundooñ ga mooy marawu metti wa, fii sadri siixa yin ci dënnub boroomuk réer, wayun jiitam yi musale min radan ci alkande. Asada boobu nag boo ko defee nii ñu ko bindee fii alif war yanara lay firi xundooñ maru metti, waaye boo ko defee asada alif day mel ne kon daa bàyyi ko ci asada abi firi xomaak xomaak. Waaw, kon nag loolu moo ko wutale. Boo ko defee ni alif war yanara moom day bàyyi ko ci sadiya xundooñ na mooy mar na maru metti sadan. Boo ko defee asada muy alif nag moom bàyyi ko ci sadi a xomaak na sada an ak xomaak. Daa wax ni yow mi bëgg a xam yoon wa gën a baax ba mën koo topp, yoon woowu moom laa lay xamal ci téere bii. Kon nag jàppal téere bii bu baax a baax, bu ko defee rek kon dana setal sa xol ba mu set wecc, nga mucc ci alkande. Damina lamboona ba'dama lenn la nga xam ne xakaa nettali na ko al-Ghazali Ghazali, wa ba'dama ak lenn la nga xam ne xadd naqala toxal na ko al yadaali yadaali. Téere bi li mu ëmb mooy rek waxi gaa yu baax yi. Am na ci loo xam ne ci al-Ghazali lañ ko nettalee, am na ci loo xam ne ci al-Yadaali lañ ko toxalee. Samaytuhoo tudde naa ko mulayyina sudóori aji nooyal xol ya wala dënn ya, li diini jëm ci diine, aw mudhakkiral quburi wala aji fàttalee bàmmeel ya. Ne daa koy tudde téere buy nooyal sa xol ba sa xol sawar ci diine, mbaa boog nga tudde ko téere bu lay fàttali ëllëg deeg dekkeeg bàmmeel ak jëm ci kanam. Nazamtuhoo way naa ko li koy uddaawiye ngir ma saafara bi ci moom nafsi sama bopp.
Wa kulla raaxibin ak jépp aji xemmem muntabihin kuy aji yeewu.
Li xaw li man ngir wax yi ka nga xam ne alhamahu yenkiwal na ko mawlaahu boroomam minal xuloomi ci ay xeeti xam-xam maa loo xam ne hadaahu jubale na ko bi ci moom. Ne wa amur na nga digle bi maaroofin ci njekk mooy ci lu baax, wa xayir te nga soppi munkaran lu bon, wan sax te nga laabiire, wa nabbi te nga yee zaxatiraarin boroomuk waru min karan ci ngëmeen. Yen dama taalif téere bi bëgg cee fajtal saa bopp, fajtal ci képp koo xam ne dangaa mel ne man bëgg li ma bëgg, ndax yonante bi kat moo waxal ne na nga digle lu baax aaye lu bon. Tool nag nee na moo tax rek ma taalif téere bi bëgg a digal saa bopp lu baax aaye saa bopp safaan ba, te képp ku mel ne man it rek man cee jariñu, mën a xam lu baax góorgóorlu ca, xam safaan ba te di ko moytu. Wab da jëkkeel bi nafsika ci sa bopp, in haha nanga ko tere xan xayiha walis réeram nga, wa jaxal defal jamila ziyiha aj rafeti waajtaayam mina taqwa mu tukkee ci ragal Yàlla. Dañ ne da ngay njëkke sa bopp aaye ko lépp lu baaxut door a jëm ci keneen nag, ndax bay ci sa wewu tànk ngay tàmbalee. Kon ngay tàmbalee ci sa bopp, fexe yar sa bopp, defar sa bopp, fexe ba def ko daayal ragal Yàlla muy sa takkaay di sa koddaay. Wa asal danaa ñaan al ilaha buur bi ay yusibani mu yool ma subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellu ci moom fii ci moom, wa an yu'inani ak mu dimbali ma, wa an yakoona ak mu nekk xaalisan di aji sell mina riyaa ci ngistal wal xuj bi ak aaw wa sumxati ak ndéggtal naafihan mbir mu muy aji jariñ li ñeel ma. Damay ñaan Yàlla mu nangu ko dafay ma ci tuyaaba, dimbali ma bu baax, may ma sama jëf set wecc, dara lu koy tilimal mel ne ngistal wala gis sama bopp mbaa di wax lu baax laa defa ndax ñu naw ma ci mbaa yu demee noonu, xeet yooyu yëpp daal maa ngi ñaan mu musal ma ca. Kon Yàlla na ma Yàlla musal ci yooyu yëpp te dolli maa jariñ saa yu ne. Fokkun Yàlla na nga nekk yow Yàlla moo xaamilan di aj jëfalante lanaa ñeelnu bi fadlika ci sa ngëneel jamihinaa mboole sunu yaa rabbi yow sama boroom laa bi adlika du ci sag maandu. Sun boroom nun ñëpp Yàlla na ngay jëflanteeg nun ci sa mbaax ci sa ngëneel te bañ a jëflanteeg nun ci sa maandu, ndax boo jëflanteeg nun ci sa maandu rek ay am. Fal nasrif nan walbati alxawla wax ja ilaa matlabinaa jëm ci sunu càkkuteef min baadi hamdillahi ci gannaaw sant Yàlla, Yàlla màgg na rabbina muy sunu boroom. Gannaaw nee na tàmbali naa nag wax li waral téere bi yépp nag, kon noo ngi wëlbatiku nag jëm ci liñ tax a jóg dëgg-dëgg nag.